Ñu dóor la ñas, ñoom loolu lañ xam. Ay waay, tey suñ oto bi de moo jaawale yoon bi, toppul convoi bi. Moo tax ñun ñu ngi nii, xamuñ ñu ñuy def ba mën a jàll ci xew bi. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Nan la ñuy def ba mën a jàll? Nan la ñuy def ba mën a jàll? Waxoon naa leen ko de, nee naa leen mbiru Baay Ñas fii ci Nigeria du daf lay neex rek nga yegg fa nga jëm de. Diggante bi da ngay gis loo xam ne mën nga koo dox 2 minutes, nga dox ko 2 heures de temps, parce que mbooloo mi duñ fi xaj. Xoolal rek di sikar di dem. Fatimata Seck, maa ngi lay nuyu. Fatimata Seck, maa ngi lay nuyu. Lamine Cheikh Mati ñaan, maa ngi lay nuyu. Moustapha.
Gàmmu gaa ngi nii.
Ah, gàmm gi gars yi commencé nañ. Gàmm gi gars yi commencé nañ. Génneel ma ko, génneel ma ko. Dafa li ma wane ko gars yi. Ñun de yeggaguñ fii, yàlla nañ fa yegg. Mawlaana boobu ñuy wax Lamine Kebe, maa ngi lay nuyu. Amadou Diallo, Amadou Diallo de mu ngi partagé. Adja Cham Bina Barham, Adja Cham Bina Barham, ñu ngi lay nuyu. Cheikh Thiam Touré, maa ngi lay nuyu bu baax. Maa ngi lay nuyu. Ahmed Tall, fàttewuñ la. Moustapha Kébé, fàttewuñ la. Ali Thiam, ahlan bikum yaa Cheikh. Kooku ku ko wax mooy Cheikh Omar Faye. Yaakaar naa Cheikh Omar Faye bu Pa Kabir Faye la, yaakaar naa. Waaw, Aji Thiam Bina Barham, gis nañ say kër. Barham Thiam, gis nañ la. Cey baay mu ne ha Jibi Jibi Mariam Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax. Mouhamed Thiam, ñu ngi lay nuyu. Ah, Ummu Salamata Kan ca Géejawaay, maa ngi lay nuyu. Ummu Salamata Kan, maa ngi lay nuyu. Waaw, Met Touré laa gis de, yaakaar naa. El Hadj Malick Diouf, El Hadj Malick Diouf, ñu ngi lay nuyu. Cheikh Nazir Niang, Cheikh Nazir Niang, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Sun isa.
Ahmed Tall nee na ziar, delloo ziar. El Hadj Malick Diouf, waaw.
Hello, chairman. Na chairman. Ba mu ganka ba. Wallahi ga
Alioune Sarr, Alioune Tidiane Sarr.
Hanyar zuwa wajen taro.
Maa ngi lay nuyu.
Ba komai.
Bachir Silla.
Shehu Maki.
Kumba Diop nee na ñaas papa.
Shehu ji a yawwa, muna tare. Shehu ai jiya suka gama wannan taron wa 'yan Murtaniya da suka zo.
Ai waay. Xoolal rek. Foo dem photo baay yi nga fay fekk. Gilet yeeg.
Ok, shi Halifa.
Lépp photo baay lañ ko fi def ndeysaan.
Ya yi sautin jiya yana ma gidan gwamna muka sauka.
Waaw. Edu Diop, maa ngi lay nuyu. Xam naa sama mbokk Gambien yi la.
Maki wajen shi aka kai
Waaye fàttewuma
ainihin gidan gwamna. Gidan zaman shi akwai wani dan upstairs da yake gaban gidan shi Na bayan
Imam Thierno Ka ca Gambie ak suñu yaay Daado Cissé. Fàttewuñ leen ca Gambie.
Nan aka sauke shi.
Fàttewuñ Fatou Ñang mu jiite Shababul Fayda ca Gambie.
Main house ba akwai wani Bene na farko.
Ñu ngi leen di nuyu. Keba Boudian ca Gambie, ñu ngi lay nuyu. Fàttewuñ kenn. Ahmed Tall nee na Cissé Dem, excellence Cissé Dem, monsieur l'ambassadeur.
Dan da mu ñëwee ni.
Monsieur l'ambassadeur.
Ki soxla
Cissé Dem ma nga nekk ca
Ay mishi addu'a sai da.
Cissé Dem ma nga nekk ca Qatar, Oman.
Biyu ne kawo wani. Jakan
Nga xam ne mooy ambassadeur Oman.
Bàyyi bam ñëw ñu seet.
Kooku suñu sët la.
Bàyyi nañ ko jox sai da.
Waaye Thierno Hassan Dem mooy baayam.
Baayam mooy ki nga xam ne mooy wax ak Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane wax ak yonent bi, yonent bi wax ak Yàlla. Loolu la ko Yàlla mayoon. Waaye suñu sët la, Alaaji Babacar mooy maamam. Alaaji Babacar ki ko jur, ah, Alaaji mu ndaw mooy maamam. Alaaji mu ndaw ki ko jur, Baay Xalifa moo ko jur. Baay Xalifa ku ko jur, Alaaji Abdoulaye moo ko jur, moo jur Cheikh Ibrahima Niass. Kooku mooy Sisa Ali Dem mi nga xam ne jàmbaar la ci xam-xam, jàmbaar la ci pays Mawlana Cheikh Ibrahim bi, waaye nag jàmbaar la tey. Monsieur le président def ko ambassadeur Coomaan, mu dem foofu. Ñu ngi koy ziyaara bu baax, di bokk ak moom bés bi.
Naam.
El Hadj Gueye. Waaw, waa Shababul Fayda ñu ngi noonu. Gis nga Shababul Fayda bu Nigéria, gis nga ni ñuy dawee, gis nga ñu ngi nale nii lañ mel, fees nañ fi nag. Moo tax sant nañ Yàlla. Kon nu ma ko waxee.
Ñu ngi nii di. Déedéet, ñoom ñaar kenn daw àggagul.
Li may wax rek, sant nañ ci Yàlla ba nga xamee ne Waaw, sant nañ ci Yàlla ba nga xamee ne tasaare naa ko ci àddina.
Du ma wàcc man puus. Puus pour jéem a dugg.
Utuma ci dara nag lu dul ngërmande Mawlana Cheikh Ibrahim.
Boo leen fu may foo Soo leen ma jotul nag ma dugg.
Loolu rek. Zeynabu Ñang.
Ma laajte mbir mi fu mu toll.
Ñu ngi lay ahlan bikum ya duyufu Cheikh al Islam. Loolu ku ko wax ko kooku mooy Abdoulaye Tunkara. Yaakaar naa loolu la bind ba di waxe abal ma veer waay. Abdoulaye Tunkara, ah kii Abdoulaye Tunkara wala gisoo? Abal ma say veer. Yaa ngi gis yow loo yore, yaa ngi veeru myope.
Bu am bu yoon amee.
Abal leen ma, al leen ma ay verre. Ku ci yore veeru myope, abal ma ñu dox fii fan kon ñu xuus.
Waaye waa Nigéria ñëw.
Ah, ñun de dañoo Lenn de daa déglu ma, déglu ma.
ci biir ngeen toog.
Lenn de danaa leen ko wax, déglu ma. Lenn de danaa leen ko wax: ku ci dof dof lu ba dox fii de, da nga xam ne lekkoo too lekkoo amala, lekkoo ci suppa awsa yi. Ñun Sénégal lañ jógee te ci ceebu jën gi rek lañ dund. Ñii dañoo am doole te ñun amuñ doole. Kon nañ toog ci oto bi te bañ a dox. Suñ doxee rek, ah, damay bañ moom pour ñibbi Sénégal mu tëñu.
En direct dama ci YouTube Baye Mbaye MC mu ngi ko def en direct.
Facebook, macha Allah.
Ah waaw, nu ma koy man mënuma yooyu, mënuma ko xanaa ñun.
Wallahi na fu wàcc wàcc rek moo jar loolu.
Déedéet, mënuma dugg direct bi nu ngi koy defee. Xam nga kaw kaw laa, kaw kaw laa ci affaire téléphone. Fan laay dugg?
Waaw, kii nee na El Hadj Malick Diouf la, ami Amsata. Waaw, El Hadj Diouf, ah, El Hadj Diouf benn bu Kaolack.
Baye Mbaye mu jàngalal
El Hadj, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, El Hadj.
Mu ne en direct, ñu dem ma dem en direct ñu koy kii.
El Hadj, maa ngi lay nuyu.
Xaaral ñu defaral ma ko.
Maa ngi lay nuyu.
Am naa Facebook, xam nga kaw kaw laa man nag.
Papa Idi.
Idriss am.
Papa Idi, maa ngi lay nuyu.
لا شريف هذا لا لا.
Papa Idi, maa ngi lay nuyu.
خليك قال احسن، هي مرأة هي زحمة.
Mi ngi noonu.
Moustapha Kébé kon.
لا فقط لا تمشي.
Ki nga xam ne
اما امرأة لا.
Maa ngi direct.
Maa ngi direct. Kon macha Allah, Cheikh Mouhamed Nazir maa ngi nii en direct.
Baye Jang.
Waaw, léegi gannaaw live bi nga bëgg, live a ngi nii, ñu ngi nii fi mu nekk nii ci biir ci oto yi la nekk nii ci biir bi.
Baye Jang.
Maa ngi àndal njaboot ci macha Allah suñu mawla mu Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu. Ñu ngi nii ñun ñëpp.
Malikatu.
Am na yeneen biis yu jiitu.
Yaakaar naa loolu lañ bind. Yow doo ma abal sa verre mio bi? Amoo leen wala moom nga sol?
Jéem a seen ndax mun neen dox dem.
Oh.
Waaw, jéem a dox dugg.
Malikatu.
Def affaire bi live.
Jahanis.
Ñu bugg a def affaire bi.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Ndey Sang Njaay, maa ngi lay nuyu, sama jigéen, sama xarit Ndey Alfi Fall, muy sama xarit di sama jigéen. Nga xam ni na ma ko waxee woon 2009, ñu nekkandoo New York di yeew, mu nekk jàmbaaru jigéen, di yeew di yeewu di liggéey.
Affaire bi
Fii la jege na, jege na. May ma ma wàcc. Xaaral Adi, ma njëkk a diw la wàcc Adi. Waaw, xaaral ma ñëw. Waaw, e wagasul, wagasul, may ma ma wagasu, wagasu, wagasu. Léegi nag su ko defee ñu mën a kii, ñu mën a daw. Ñu ngi génn nañ nag di dox. Let's go, let's go. Génn nañ di dox fu mu nekk ne doole ji ano génn nañ di dox. Waaye ay danaa sonn. Idi ay na sadi fitiyaanu sidqi. Let's go, ñu ngi dox. Idi jiitul, jël. Ñu ngi nii di dem, ñu ngi nii di dem. Gaa yi nag, na ngeen ma dimbale, xam ni utaale leen ma ndox, doole ji bëriwul. Dañ koy jéem a jéngu rek def ko ndax ñëpp gis ne bésu Cheikh Ibrahim Niass la. Ñu ngi nii di ñëw, ña ngay daw, ñu ngay daw, ña ngay daw ñëw ci stade bi. Ay pousseen. Ah ah, xaaral, ñu ngi nii. Ah aha aha, xaaral, xaaral. Aha, ok, go, go, go. Ah bon,
Ban nañ ni fii.
Idi buuxal, sinon du baax de. Buuxal rek Idi, Idi buuxal. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ok, zo zo. Yeah. Ah way, sama ndey. Ñu ngi nii di dugg ci stade bi, ñu ngi dugg ci stade bi, ñu ngi ci biir stade bi. Gis nga mbooloo mi ni ñuy xamee, waaw, gis nga mbooloo mi. Waaw, téye naa ko. Mbooloo mi, mbooloo mi, mbooloo mi, mbooloo mi, mbooloo mi. Allahu akbar. Nañ dem, oto ba dem na. Xola Sadik. Waaw, maa ngi ñëw. Go, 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 go. Mbooloo mi, la ilaha illallah. Ñu ngi nii. Go, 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 go. Waaw, nañ dem rek, nañ dem. Ñu ngi nii. Way way, sama ndey, way sama ndey, way sama ndey, way ay, sonn naa. Ay way, c'est pas grave, lépp bay jar na ko. Ñu ngi nii. Ankali, ankali. Jërëjëf. Gis ngeen, bay jar na ko. Gisatuma. Ah ah, ok. Gaa yaa ngi may jàpp di ma dimbale pour ma mën a dem. Mbooloo mi dañoo bëri, mbooloo mi dañoo bëri. Ñu ngi may jàppale pour ma dem. Waaw, ñu ngi may jàppale pour ma dem, ñu ngi may jàppale pour ma dem. Mbooloo mi Nigeria, waaw, ñu ngi may jàppale pour ma dem. Aw say yaa ngi may jàppale. Ah, bés bi, bés bi, bés bu kéemaane la, bés bu doy waar la, bés bu kéemaane, bés bu neex boo xam ni mboolem awsa yi ñu ngi wax Cheikh Ibrahima Niass tey.
Gis nga mbooloo mi, ñee ñu ngi sikar di yuuxu, ñii ñu ngi sikar di yuuxu, ñii moom ñu ngi nekk stade bi moo nekk noonu. Jërëjëfee Baye Niass. Baye Niass nekk koo xam ni tey ci àddina bi. War nga go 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 go. Ay, you don't have time. Ah, lan la? Ah, déedéet, du man. Jërëjëfee Baye. Ñu ngi nii, ñu ngi nii, ñu ngi nii di ñëw. Gouverneur jiitu nañu. La ilaha illallah. Oh, ah, kan noonu? Déedéet, demal, demal, demal. Ñu ngi dem. Demal, demal, dimbale ma. Gëje gouverneur mu ngi taxaw. Ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw ànd ak gouverneur ak ah, ñu ngi ñëw. Jërëjëf. Ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw ànd ak gouverneur, gouverneur ànd ak Sirki. Mu ngi nii, Chérif mu ngi nii. Ok, ok, demal, demal. Wait, wait, wait. Yeah. Demal. Kooka la imam. Waaw waaw. Wallahi lazim, ku yaakaar na lii moo gën a yomb Makka, da ngay nax sa bopp. Ku yaakaar na lii moo gën a yomb Makka, da ngay nax sa bopp. Ku yaakaar, xolal ñii ñu ngi nii, police ànd ak gouverneur indi seen armée bi. Ñun ñëpp a ngi fii. Ok, jërëjëf. Ah, ay imam, sama dàll yi. Ay imam, sama dàll yi dëgg nga ko. Nañ dem, nañ dem, nañ dem, nañ dem, nañ dem, danaa ko defar. Imam, imam, bàyyi sama dàll yi ngay dëgg. Imam, yaa ngi may simmi. Nañ dem officiel ba. Demal.
Kai. Ah, kai. Hanya, kai. Hanya, hanya na kai. Jai. Kai, jai mana. Kai, ku jai mana.
Allahu akbar. Ñu ngi nii, ñu ngi nii, ñu ngi nii, ñëw nañ.
Kai, hanya.
Allahu akbar. Officiel bi ñu ngi nee di yéeg, gouverneur. Ah, ko zomna, zomna ko baaxul kon go go.
Ah, mu je, mu je na.
Ok, mu je. Gouverneur a ngi nee di yéeg ak xalifa bi. Ñu ngi noonu di yéeg, ñu ngi noonu di yéeg.
Ba mu hanya. Ba mu hanya.
Ñu ngi noonu di yéeg.
Ba mu hanya. Ba mu hanya nan kai.
Kaw, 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 kaw. Ñu ngi noonu di ñëw. Let's go, let's go. Let's go to show Ibrahim. Go. Okay. Anya, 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 anya.
Kai. Ba mu hanya mana.
Salaamaaleykum. Dem leen. Ñu ngi noonu di yéeg. Ñu ngi noonu di yéeg. Gis nga mbooloo mi. Gis nga mbooloo mi. Maa ngi avancé. Sama dara ji. Way sama ndey. Ah. Sëñ bi. Ay. Ay.
Sarkin Kano kuma sarki.
Eh, eh, eh. Kay, kay, kay. Ay.
Mu je, mu je, mu je.
Mu je. Ah, pardon. Ah, sorry. Sorry, sorry, sorry. La ilaha illallah. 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 Sonn nañ, sonn nañ. La ilaha illallah. Ay. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wah. Ah, ah. La ilaha. Sax Maki. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Show. Ay, voilà. Eh. Show. Give me your hand. Give me your hand. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jox ma sa loxo. Oustaz, Oustaz Ba, Oustaz Ba. Oustaz. Jox leen ma seen loxo. Yeah. Sorry, sorry, I'm going. Sorry. Pardon, pardon. Pardon, ay. Oh, pardon, pardon. Ah, pardon. Ah.
Ana
Ah. Ah. Give me your hand, please. Ay. Ay. La ilaha illallah. Tafi, tafi. La ilaha illallah. Go, go, go. Go, go. Go, go. La ilaha illallah. So. Ah. La ilaha illallah. Ah. Oh. La ilaha illallah. Ah ouais. I'm a capitaine Niass. I'm a soldier. Ah. Oh. Ah. Gentlemen. Thank you. Merci. Oh. Alhamdulillah. Yeah. Salaamaaleykum. Jaane marhaba. Shukran. Yegsi nañ. Yegsi nañ. Cheikh Mouhamed El Makki. Yegsi nañ. Cheikh Mouhamed El Makki. Oh. Yegsi na. Oh. Oh. Chama. May jàmbaar. May jàmbaar. May jàmbaar. Fexe naa ci ay millions yi millions yi nit. Fexe naa ci ay millions yi millions yi nit yoo xam ne jàll naa li ma bëggoon a def, def naa ko. Li ma bëggoon am naa ko. Loolu rek laa doon ut, am naa ko. Stop, stop. Tijaani, Tijaani. Sar waaw. Ok. Ndox. Ñii xanaa xamuñ ne bal leen ma de, direct bi mënatuma koo am. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Ibrahim Niass. Partagé leen ko. Kon nu ma ko waxee, baat bi dee na waaye mu ngi soog a commencé di bésu Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass. Gis nga mbooloo mi xajuñ fi, mbooloo mi gis nga si mbooloo mi, sëriñ baa ngi ne la ca kanam. Fii ma toog léegi xaw nañ maa xoj, waaye su taxutoon ak oustaz ba alima ullama mi nga xam ne borom xam-xam bu mag bi, mag xadamu Baay Ñas bi, ni ko noon dinaa am problème, ndax dem naa ba mënatuma. Mu ngi toog ci wetu Chérif, sëtu Cheikh Ahmed Tidiane, sëtu Cheikh Ibrahim, toog ak sëtu Seyda Aliou Cissé. Kon yëfu bàyyi kenn mënu ko, waaye fa sëriñ bi nekkee mënu ma ko gis. Fa sëriñ bi nekkee, sëñ Makki mu ngi ne le.
Wa zai zage ka? Malam Kabiru zan gaya wa sako. Gashi nan fa, ba canza ni nesa ba. Malam Kabiru gashi nan. Gashi nan Malam Kabiru.
Abuwa da ni da kai aikin mu guda, ka sani.
Sant Yàlla.
Amma ka ce ka zo nan sai Zagaya, wallahi ba matsala, ka yi haƙuri.
Sant Yàlla.
Don Allah, don Annabi, close. Na gani, na ga, don Allah close.
Kii wax mooy buur bi.
Wallahi wanda aka ce kuma agajin nan, agajin nan ku taimaka don Allah.
Buur bi mooy wax.
Don Allah.
Buuru Kanu. Ñii ay dagam lañ. Ay dagam lañ.
عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka,
Excuse me, ka rufe wannan baya. Ka rufe wannan.
Yayi.
Mai girma kuma ɗan uwa gwamnan jihar Sokoto,
Ñi seen costume yi nii ñuy dof dof lu ci kaw
Wax leen ne leen kii toog ak yéen seen kilifa la ci kap. Allo.
Kuma kaga security a ƙasar sa ce kaje kai baka isa ka
Mu ne lan? Mu ne lan?
Ba aiki ne wallahi, ba aiki ba. Ka je aiki wannan daban. Amma dai haka kawai.
Gwamna na Okorocha,
Ko can ta kama aka yi haka.
Das ist Sarki.
Mai girma Shehu Khalifanmu Sheikh Mahi Niass,
Cheikh Mahi moo nekk noonu, moo takk masque bi.
Da Shehu Makki, 'Yan uwa da suka halarta daga
Xalifa bi moo takk masque bi noonu. Sarkiya roi Kano mooy wax.
Mai albarka daga Kaula.
Shift back small, please. Please. Zai ci turanci. Maza Turai.
Lamidou Sanusi moom mooy wax, amiru Kano mi nga xam ni maamam moo ñëwoon.
Alaikum wa rahmatullahi
Mbooloo mi nii de fii nga war a jëlee. Fii nga war a jël. Mbooloo am na fii kay.
Ok, kooku moo nekk noonu.
Godewa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wallahi ina na aikin ka nake. Aikin ka nake, ka haƙuri. Wallahi aikin ka nake. Ka yi haƙuri, wallahi aikin ka nake. Na gani aikin ka nake wallahi. Ka yi haƙuri.
Ñëpp ay dagu buur bi lañ.
Shehu Usman
Mooy jaamu buur bi ñoo nekk ni waa Kano ñoo ñëw noonu.
Saboda tunawa da rana ta farin ciki.
آه مرحبا، كيف الحال؟ لا باس عليك، اهلا وسهلا، مرحبا، اهلا وسهلا، مرحبا، الحمد لله، شكرا، الحمد لله.
Shehinmu
شريف، مرحبا.
Mani idan ci ko
Denc ko.
Allah Maulana Sheikh Ibrahim Niass.
Non, dafa am nu ma koy jëlee.
Bii ne.
Ndeysaan.
Bii ne ci kaw oto bi.
Ñoom Cissé ngi na le, Cissé Niass mu Papa Dam ak Amar Niass.
Halicci bayansa
Cissé Niass.
Waɗanda suka amfani al'umma.
Cissé Niass a ngi noonu. Sorry, sorry, something. Yeah, thank you.
Jama'a, a yi hankali, a yi hankali.
Thank you.
Sëñ bi, sa direct bi da nga arrêté.
Waaw.
Dafa arrêté sa direct.
Déedéet, mu ngi dem, mais mbooloo mi dañoo bëri ba mënuma. Ah, ngeen baal ma doole ji, ngeen baal ma doole ji. Gis nga nu may tooyee, doole ji dafa xaw a wàññeeku, mais damay toog noppalu tuuti rek, jéem a xuusaat ci biir nit ñi, xool nan la ñuy def. Ndeysaan, ndeysaan.
Irin waɗannan ranaku
Amadou Diallo.
Tunawa da Baiwar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa musulmi
Amadou Diallo. Macha Allah. Abdoulaye Niang.
Da ya kawo mana wannan faida ta Sheikh Ibrahim Niass.
Marie Diouf, maa ngi lay nuyu.
Kuma irin waɗannan
El Hadj Touré.
Kamar yadda aka yi ta
Ina jin ka, ina jin ka.
To amma kuma sai a ce ku jaye.
Ah, lépp rek El Hadj Touré, lépp rek pour ngeen am ko direct, pour kontaan, pour Sénégal gis ko, ñu mën a kontaan. Wax naa la ne la sama jëmm ji kenn moomu ko ku dul Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo moom sama jëmm, moo moom sama lépp. Moo tax lu ma mën a def rek ci coono moom laay def pour mën bañ mën a gis lépp. Loolu laay def, incha Allah. Ndey Alfi Ñas, wax nga dëgg. Ah, Ndey Alfi nee nga ma Ñas yaa ngi màgget. Wax nga dëgg. Fii nag ku fi ñëw di nga màgget, ndax fii ku fi ñëw di nga màgget, ndax ay borom doole ñoo fi nekk. Ñun suñ lekk, ñun africain yi, ci africain yi dafa am ñu utee. Ñoom naturel la ñuy lekk, maanaam lañ bay rek la ñuy lekk, ay ñambi, ceeb bañ bay ñoom. Te ñun lépp lu ñuy dundee dañ ko jëlee ci biti indi ko. Moo tax dund yi duñ benn. Ñoom da ngay gis ku dem ba am 90 ans di am kàttan. Nigéria ngay ñëw fekk fi mag moo xam ni am na 90 ans di am doom. Fii ngay ñëw fekk koo xam ne am na 99 doom, ndax suñu xalifa Saaqara bi ku ñu fi représenté, Yàlla may na ko 99 doom, te bam gaañoog léegi 3 at la. Wax dëgg Yàlla, loolu fii rek la am. Moo tax ma ne la Ndey Alfi, màgget moom fii dinaa ko def. Lu ma entraîné entraîné, ku ma xam-xam ne soldat la, waaye ah, mooy loolu. Yàlla defal ñu kàttanu jàmm.
Suka zama shugabanni
Baba abuwa, baba abuwa, baba abuwa. Roƙa ka yi gaba.
Idan shugabanni suka zama
Non, dama bëgg a am kii sëriñ bi.
Shi yasa Imamuna Ahmad ibn Hanbal rahimahullah yake cewa
Sëriñ bi moo nekk ne takk masque bi.
Wacce na tabbata idan zai karɓa, to shugaba zai yi wa.
Na ce ban ruwa ba
Muna kira ga 'yan uwa da su lura da harkar ilimi, a lura da fahimtar shari'a da tsayawa a kanta. Muna kira ga 'yan uwa da a ƙoƙari a zauna lafiya.
Yes. Oustaz Ahmed Ba, borom xam-xam bu mag bi nga xam ni Sénégal dañ lay tiitaroo, waaye addina yëpp di la tiitaroo, ndax benn xarfu boo wax njëriñ la ci doomu aadama yëpp. Tey nag nga ñëw ci dëkk boo xam ni dëkk bu tedd la, dëkk boo xam ni dem foo di waxoon nañ ne dee na ci xaadir, waaye bindoon ne am na kuy ñëw ku tudd Cheikh Ibrahim Niass, kooku mooy nekk seen sëriñ. Kon yow mi nga xam ne xam nga ci taarix, xam nga ci xam-xam lu bari, nga dend ak suñu sët bii nga xam ni sëtu Seydi Aliou Cissé la, sëtu Cheikh Ibrahim Niass la. Tey suñ la doon laaj li nga xam ni mooy ci Dem Fodé wala ci Nigéria, nan la fi Baye mel, loo ñuy wax yow oustaz?
Wannan bari ya ba shi waya, bari ya ba shi waya. Yau su zai ba waya. Bari ya ba shi waya, zai dawo, zai dawo, zai dawo. Yau su.
Da Shehu Tijjani da Shehu
Yawa, eh eh eh.
Da Halifa Muhammadu Sanusi. Mun gode wa Allah kuma mun gode muku akan wannan goyon baya da kuka nuna. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya tallafa mana. Allah.
Ba da kyakkyawan jagoranci. Allah ya kyautata al'amuran. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
La ilaha illallah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, mun saurari jawabin mai girma sarkin Murabus Sayyidi Dr.
Macha Allah.
Muhammad Sanusi na biyu, sannan sarkin 14, wa ya sanar da kai asirin da ke cikin 14. Sannan kuma muna sanarwa da jama'a cewa a cikin waɗannan
Ki nga xam ni moo doon wax mooy Oustaz Ahmed Ba, mi nga xam ni borom xam-xam bu màgg bi, ki nga xam ni tey wax naa ne bis bu waxee Sénégal ñëpp kontaan. Waaye dama lay wax ci baaxam, ba muy nekk, mun naa wax ne ëpp na fu mu nekk nii 20 at. Ñëw naa ci moom, am téere bi ma doon enu di ci jàng ci moom, waaye xool naa ci moom, su fekkee benn xarf la, xamal na ma ko. Kon suñu sang la, borom xam-xam la. Yàlla Yàlla guddal fanam te may ko wér, yaa rabbi. Kii nga xam ne nag suñu sëriñ la, waaye suñu sët la, maamam moo indi tariqa bi ci àdduna bi, jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy doomu Cheikh Omar Sharif, Cheikh Omar Sharif, Seydou Mouhamed El Habiba ko jur, waaye Seyda Umul Xayre ko jur. Cheikh Ahmed Tijani, soo ñu doon wax ci sa maam Mawlana Cheikh Ibrahim, loo ñuy wax?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Almajirai ne.
Ñu ngi ndokkeel pays bi ak waa pays bi, taalibi pays bi yëpp ci bis bu mag bi,
sannan aminin almajirai ne, sannan garkuwan talakawa ne, in ji maulanmu Sheikh Tahir Usman Bauchi.
fii nga xamante ne ci Nigéria Tubaab bi day wax nul n'est prophète chez soi.
yake yin kirari Da zuwa ga Hadaran masoyi cikin tafiya Rochas Shi ma ya haɗo wannan taron saboda ya nuna nasa farin ciki, ai ya taya mu farin ciki cikin bikin maulanmu Shehul Islami wa Sa'adatul Anami wa Nibras Jilani wa Sa'id al-Faidat Radiyallahu ta'ala.
Moo tax ñu jëmmal lii tey. Ci biti lañ ko gën a xamee. Ba tax na tey ñu gis lii. Ñu wax ci moom.
Lokaci zan miƙa tuwon magana minti 2 ne ko 3 ba za su yi mana kaɗan ba daga abin da za mu iya saurara
Xamoo fu mu commencé Dañuy sant Yàlla bi Yàlla maye am jokkuwaay boobu. Ginnaaw mbokkoo bi ak deret bi, ñun dañoo sumb lépp nekk taalibe, xam ne njëriñ bi ci nekk moo ñuy yëkkati, moo ñuy yëkkati, moo ñuy dolli, te dañuy nekk taalibe Baay ba faw, donte sëtu lii lañu wala donte sëtu lee lañu.
Zamfara, Allah ya ƙara masa
Baay am loolu, Baay liggéey loolu, te Baay rek yelloo cër boobu. Te tax na ñun ñu ngi sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee cër boobu, bi ñu Yàlla mayee jokkuwaay boobu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ngërëmam, Yàlla may ñu barkeem, Yàlla may ñu ñun ñi nga xamante ne jokk nañ ci moom, ñu eggali liggéey bi, ñu matal mission bi nga xamante ne moom namm na ko ci pays bi ak waa pays bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel ñëpp, di ñaan Yàlla yow nga gudd fi sëriñ bi, yow nga xamante suñu maam nga, suñu sëriñ nga, yow nga xamante yaa ngi dundal pays bi ci sa rôle, ci sa mission, ci Shababul Fayda. Yàlla dëgëral sa mëdët ngay eggali sa mission daay man di wax axiru daawana alhamdulilah.
Ki doon wax ma ngay waxee xolam, waaye dëgg-dëgg ñun ñu fi toog yëpp moo ñu gën, ndax kan mooy maamam? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi moo gën ci mbindeef yi. Kan mooy maamam? Mooy Cheikh Ahmed Tidiane. Soo compté juróom-ñaar nga àgg ci Cheikh Ahmed Tidiane ci ay maamam. Kan mooy maamam? Mooy Cheikh Ibrahima Niass. Wallaay mooy suñu sëriñ, mooy suñu bët. Li ma wax baayam laa koy wax. Sànq dama jàkkaarloog baayam na ko xool ma ci bët, mu xool ma, ma texe, samay ronkoñ wàcc ci suuf. Wallahi maa ngi jooyaat, samay bët a ngi jooy, samay xol a ngi xool. Wallahi kenn du Cheikh Ibrahima, waaye kenn du Cheikh Ahmed Tijani. Waaye gis nga bëggeel giñ bëgg seen maam moo tax mu waxee noonu. Waaye Cheikh Ibrahima Niass tey su toogoon ci wetam dégg waxam ji, xam nga ne kon bàyyi yenu na ko, lump na ko, wann na ko, dugal na ko ci biiram. Ndax Baay moo toog ak maamam, ki nga xam ne mooy maamam, dafa toog ak moom ba ci kanam, mu ne ko Mu gis maamu kii nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane mii toog. Bàyyi xool ko parce que am yëngal bopp bi na billaay mu ngi may fàttalikul maamam Cheikh Ahmed Tidiane. Bëgg gëm bëgg yonent bi, bëgg gëm leen bëgg, waaye xoolal ñoom nañ bëggee seen maam. Yéen a tax ñu nekk ci àddina du dund, su taxutoon ak yéen kenn du dund ci kaw àddina. Moo tax kum neex nañu saaga, kum neex nañu mere, kum neex nañu wax na ñun dañoo bokk ci shirk, lu mu mënti doon, waaye Cheikh Ahmed Tidiane lañ bëgg, yonent bi lañ bëgg, Cheikh Ibrahima Niass lañ bëgg. Ku am leneen demal ak moom. Dégg nga de, moo ko wax moom sat Cheikh Ahmed Tidiane. Waaye su ma jógee foofu damay ñëw ci Idrissa Cherif, Cheikh Idrissa mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci Médina, xam nañ ko ci Sénégal, xam nañ ko ci Dakar. Cheikh Cherif, ماذا تقول عن Cheikh Ibrahim?
لا نقول إلا الشيخ إبراهيم شيخ الإسلام، شيخ الكتاب والسنة، شيخ
tabbataccen zaman lafiya a wannan ƙasar tamu ta Najeriya.
في قارة إفريقيا كافة، وخاصة نيجيريا والكاميرون وتشاد والسودان. فهذا الحفل الكريم الذي يجمع الناس من جميع أنحاء الدنيا لنصرة الفيضة التجانية ولنصرة الخليفة الشيخ إبراهيم ولنصرة أحباب الشيخ إبراهيم. فنحمد الله على هذه الحفلة الكريمة الذي جمعت أحباب الشيخ إبراهيم من كل مكان، جاءوا ليروا خليفة الشيخ وليدعوا الله لهم خليفة الشيخ وليجددوا أورادهم وأذكارهم، وهم يبايعون الشيخ مبايعة تامة، يبايعون الشيخ، يبايعون خليفة الشيخ إبراهيم مبايعة تامة، مبايعة لا رجعة فيها إلى أبد الآبدين. هم عاهدوا الله وعاهدوا رسول الله على المحبة وعلى اتباع الشيخ ونصرة الشيخ ظاهرا وباطنا، فجزاهم الله خيرا. وخاصة أهل سوكوتو وأهل نيجيريا هم أهل محبة وهمة وخدمة، وهم فنوا في رسول الله وفنوا في الشيخ تيجاني والشيخ إبراهيم. وها هم أبناء الشيخ إبراهيم، وها هو خليفة الشيخ إبراهيم، وها هم حكام نيجيريا جالسين معنا في نفس الحفلة في نفس المكان، وها هم كبراء العلماء في نيجيريا جالسين معنا يدعون الله ويوحدون الله ويطلبون الله تبارك وتعالى النصرة للإسلام في قارة إفريقيا كافة. وفقنا الله جميعا، وحفظ الله خليفتنا الشيخ محمد الماحي نياس، وحفظ الله محمد المكي، وحفظ الله أبناء الشيخ رضي الله عنهم أجمعين جميعا، وردهم لبلدهم سالمين غانمين بجاه جدنا رسول.
Tribune ba moo mujj a daanu. Tribune ba taalibe Baay dañoo bëri ci biir ba tribune ba wadd. Tribune ba moo daanu. Waaw, Cheikh Baye, Cheikh Baye, loo ma mën a wax sa bésu maam bi?
Alhamdulillah, alhamdulillah alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falidhalika falyafrahu wa huwa xayrun mimma yajmaun. Ñu ngi sant Yàlla. Yàlla moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga sant Yàlla ci alquran ji, na nga sant Yàlla tamit ci lislaam bi, ndax ci loolu rek lañ war a bëggee, ci loolu rek lañ war a kontaane. Ñun tamit nag dañuy wax ne dañuy sant Yàlla ci Mawlana Cheikh Islam Baye may, ndax Baye ne su ma wax ne sa maam sa baay moo wax ne soxbatuna fillahi wa naaji minna yaaxudu yadil axar. Sin àndoo gi ci Yàlla la. Képp ku mucc ci ñun, képp ku mucc ci kenn ci taalibe yi, na nga fexe ba sa morom mucc. Ba ne laa ufarriqu bayna abnaa'il baar wa atbaa'il baar. Amul ci ñun différence sama diggante sama doom yi ruux yi ak sama dooma gëñe yi, mooy ne ñun ñëpp ci àndoo gi ci Yàlla la. Loolu moo waral lii, loolu moo waral jotaay bi, loolu moo waral daje bi, loolu moo waral mbooloo mi. At mi ñëpp ñu ñëw di jaayante ngir mbëggeel, ngir cofeel. Waaye loolu yëpp bàyyi mu ne loolu yëpp dinañu ko fay, ndax bés penc mu ne hunaaka tazakkar yaa shafiu muqassiran asira garamin fii ka yajzu wa yamdaxu.
Mu ne mata qumta wasal anbiyaay mushafian hunaka ajdu bi thana wa ulawixu. Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga fàttaliku keroog bés penc, lu mu xat-xat ak lu mu métti métti, kuréel gu nekk dina daw dem ci sa yonent. Ñii dina daw ci yonent Yàlla Isa, ñii daw ci yonent Yàlla Yaxya, ñii daw ci yonent Yàlla Ibrahim, ñii daw ci yonent Yàlla Moussa. Kenn ku nekk dina am fu mu dem. Ñoom ñëpp ñu ne mënuñu. Ba ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne la ana laha, ana laha, man maay borom, man maay borom shafaatul uzma. Boobaa nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bëgg a sujud ci ron Yàlla, ron Yàlla. Yàlla na ko tey du si sujud, tey bés la ishfaatu shafa, isal tuuta wa ishfaatu shafa, ñaanal ñu jox la, rammul ñu rammul la. Boobaa nag bàyyi mu ne sa bàyyi mu ne keroog ma taxaw di rammu jaam yi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobaa képp ku ma déggoon, képp ku ma bëgg, na leen haawulaay kullu fil janna wala ubaali. Loolu moo war a jaayante bi tey, ba si jaayante waat la comme ni ñu ko jaayante woon 2020 ak 2019 ak 2018 ak at yi wees yëpp, ma ànd ak yow. Jaayante boobu lañ ñëw di jaayante waat ak Baye fii ci Nigeria. Jaayante googu ak kóllëre googu Yàlla kesal maa kaana lillaahi daama tasal wa maa lam yakun li ghayri llaahi inqataa fasal. Ba ñuy sant Yàlla bu baax, di ndokkeel Sénégal yëpp, di ñaan ngëneel lii lépp lu fi jëlee Yàlla na ko bokk ak ñoom. Di lay ñaanal Yàlla, yow mi nga xam ne borom xol bu baax nga, borom xol bu sell nga, ku bëgg sa waajur nga, Mawlana Cheikh Islam Hadji Ibrahima. Di lay ñaanal Yàlla mazidan min tawfiq wa najaax fi jamii xarakaat wa sakanaat bi jaay sulu sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal àddina bi yëpp, fépp fu mu mën di nekk, lépp lu jëlee ci bés bi ci ngeen ak barke, Yàlla na ko bokk ak alam yëpp. Waaye di ñaanal Yàlla jàmm Sénégal, Yàlla saxal fa jàmm, defal sutura, dafa teraanga àddina ak àllaaxira bi jaay sulu sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, guddal naa.
Jërëjëf. Cheikh Mahi, Cheikh Mahi Ibrahim, sorry, sorry, Cheikh Mahi.
Halifa zai yi mana sallama, zai sallama da mu.
No. Wait, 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 wait. Don't talk to me. How are you? Fuck you. You don't know me. Me, I'm
What? Hey, who are you?
Halifa ya yi sallama sannan ya
Who are you? Man, I'm captain. I'm your boss. No, no problem.
Yes.
I don't like to go. Look, look, hey, hey, hey. It's not problem. Hey, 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 hey. Man, I'm captain and you. You don't know. Thank you. It's okay. No, no, I don't go. I like show. I look. Bye. Okay, okay, it's good. It's good. Because Amir, I'm here. It's okay.
We need to be informed.
I know, I know. No, look, look. Shukran. Thank you. Thank you. Shukran. السلام عليكم. كيف حالك يا أمير؟
Wannan gaisuwa ta musamman da
Monsieur l'ambassadeur Babacar Ndiaye moo toog nii ci wetu Cheikh Omar Haydara ak ci wetu Cheikh Mouhamed El Makki ak ci wetu Amir al Muminin bi, Amir Kano, mu ngi noonu, ak ki teewal gouverneur.
أحييكم وأنقل إليكم تحية أهل المدينة ودعائهم لكم ولنيجيريا أن يتقبل الله منا هذا اليوم المبارك.
Sorry, yo. Yeah, thank you.
Halifa ya ce ina gaishe mu baki ɗaya, sannan kuma ya
Sëriñ bi mooy wax noonu, muy Cheikh Mouhamed El Mahi Al Khalifa Cheikh Ibrahima Niass moom mooy wax noonu.
Roƙon Allah ya karɓar mana wannan al'amari da muke gabatarwa cikin hidimar Shehu.
هذا اللقاء الذي لا ينسى من بثها رجل يقال له إبراهيم نياس ورجل يقال له عبد الله بايرو، وقد تعاونا في الله حق التعاون، فكان هذا المشهد نتيجة لذلك التعاون.
Wannan irin tarayya, wannan irin haɗewa ya faru ne ba yau ba tsakanin wani bawan Allah da ake ce da shi.
يوما لوجدوا أنهم كونوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. لو رجع الرسول الآن لوجد جندا كما وجده في بدر، لوجد جندا كما وجده في أحد، لوجد جندا كما
Halifa ya ce abin nan da manya-manyan waliyan nan suka yi wa manzon Allah, da su kansu
Mouhamed Sanusi Roi Sakan moo toog nii ba pare. Amir Mouhamed Sanusi Sakan dafay làkk arab, day làkk anglais, day làkk français. Mu nekkoon directeur banque générale. Yàlla may ko mu falu. Gaa yaa ngi dem, ñu ngi xàlli, am na ku ñuy xàllil muy dem.
Da su a'a, da manzon Allah ya tarar da manyan dakaru wanda ya ja su ranar da aka buɗe Makka. Natijan aikin manyan waliyan nan kenan.
لوجد جندا وقد تخرجوا من أعلى المدارس الأوروبية ليكونوا جنودا على مستوى عال جدا.
Ngeen baal ma, du ma mën a jàkkaarloo kanamu sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafa am lu ko xaw a nëbb.
suke Ilmummuka da sakafa a matsayi na duniyanci, ba abin da aka tsere musu da shi cikin fahimtar rayuwa.
لوجد جندا حفظوا له كتابه الكريم، القرآن الكريم، فأصبح هذا الكتاب في صدور الرجال والنساء والأطفال والكبار بفضل هؤلاء الجنود الذين يتواجدون اليوم.
Ya ce da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam idan ya zo ya dubi aikin da Gausi ya yi, da ya samu ga wata runduna wacce take babba ce, tana ɗauke da ayoyin Ƙur'anin Allah a zuciyarta, sannan kuma wannan rundunan ta kai inda ta kai cikin ƙarfi da shahara.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah. Cheikh Mouhamed El Makki, ñu amoon ay baat yoo xam ni Sénégal ak yëpp a ngi taxaw di xaar pour déglu la. Yow yaa ngi toog ci sa wetu jarbaat, ci sa sëriñ ki nga xam ni moom la ñuy tiitaroo, di tiitaroo maamam, nga xam ne sànq wax naa ko ne ko xool ma ci bët, nga xool ma rek, xam naa ne Yàlla texel na ma àddina ak àllaaxira, te yëg naa ni sama biir xol safara xaraam na ma, yëg naa ni sama biir xol nekk naa koo xam ne ci àddina kuy kawe la. Yow sëñ bi, yow mi nga xam ne nag sa baay yow la jur, bëgg yonent bi, nga xam ne fu mu toll yaa ko taxawee tey ci taxawu yonent bi, sa bésu baay bi lan nga ciy wax?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ndokkeel alamul islam yëpp, di ndokkeel jullit ñi fi mën di nekk, waaye di ndokkeel waa fayda Cheikh Ibrahim, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ci sunna ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane.
Ba wani abu bane mun
Bisab tey bi bis la ci bisu Yàlla yi. Yàlla nga wax ne wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Mu ne benn bis ci bis yi ngeen di kon mi ngi toll ci bisu Yàlla yi, mi ngi tolloo ci
Mun kiyaye shi, muna aiki da shi,
Kon nag suñ toogee tey
mun bi abin da ke cikinsa na daga shari'a daidai gwargwado abin da muke kai kenan.
Mawlana Cheikh di sëti Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, di sëti yonent Yàlla Muhammad sallallahu
Duka wannan saboda albarkacin haɗewan waliyan
alayhi wa sallam.
Ñëw teewal ñu ci loolu, bàyyi rek moo ko am.
Ya ce ba ku lura ne rayuwar Shehu Usman Dan Fodiyo, ba ku lura ne rayuwar manya-manyan waliyai da suka gabata duk sun tafi ne a cikin irin wannan zubi da Maulanmu Shehu Islami ya daidaita mu a kansu.
Amul keneen ko am loolu nga xam ne ñu bàyyi doyee xalifa Cheikh Ahmed Tidiane, mu am doomi deret Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Mouhamadou Mahi Di masawu ci xew-xew bi nga xam ne xew na fi léegi, dara waralu ko lu muy rëj rëj. Bisu tey bi dafa mel ni bis la ci yowmal qiyaama.
Abin sha'awa, wayannan manya sun assasa ainihin
Boo xam ne nit ñëpp a ngi jóg, kenn bis boo xam ne ñëpp a ngi jóg, kenn xàmmewul góor ak jigéen, ñoom ñëpp kenn xamul ndey ak baay wala doom jabar ak doom, ndax bis bi tat. Waaye bisu tey bi wane na ne yowmal qiyaamati am na, wane na itam Mawlana Cheikh Ibrahim am na, wane na yëf yi du Service Camara. Dafa Cheikh Ahmad Tidiane dafa liggéeyal yonent bi ba mu ne ko yow sama doom nga xaqan, yow yaay sa saxaaba yi ñooy sama saxaaba. Ba pare bàyyi jël ñaari xalifa xilaafa yooyu, waaye kii ci toog jënd ak ñun ñi bokk ci ñuy. Kon dañ sant Yàlla ci bisab tey bi ci weeru rajab. Barki démb rek lañ doon feet Rañaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla di jox diine islam, mu dem ba Jibril mënatoo dem, moom mu continuer dem, Yàlla jox ko la mu ko jox. Loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo ko am. Yonent yi ci des yëpp, Yàlla dafa yónni malaaka rek wala mu yónnee message boo xam ne moom la ñuy jot muy seen message. Waaye nag kii moom Yàlla dafa dem ba Jibril amatul, malaaka amatul, suuf amatul, dara amatul, lu may ñoom ñaar wala benn jëmm lañ sax, mu daal di jox ko la mu ko jox, mu andi ko. Moo tax diine islam gën ci diine yi, moo tax ku ko liggéeyal Yàlla kii. Maanaam Baye wax na nag ne ku ma bëgg wala nga liggéeyal ko, mu ne sa sa éwén, sa àdduna dana éwén, sa àllaaxira dana éwén, ndax moom ñooñu la liggéeyal bañ gërëm.
Ya ce Shehu ya ce
Kon nag ñu ngi lay gërëm yow itam, nga xam ne man yaay soldaari Baye, nga tànn jël sa ndaw, jël sa ngool, su la neexoon nga solu ba mu baax, nga ñëw toog ci fauteuil yi, waaye toujours yaa ngi def sa benn soldat. Loolu mboolem doomi sëriñ si wala ak rawatina doomi Baye war nañ cee jël misaal ne Baye ànd ak moom ci taalibe moo gën a dëgër, moo gën a garanti. Moo tax
Kuke yin soyayya tsakaninku da juna, kuka jingine maganan cutan can mai ban tsoro,
yaa ci gën a ndaw, waaye alhamdulilah ñeewoo kenn, te Yàlla ngi la téye, te li ci yëf yaa ngi ci kanam. Wa marratan uxraa tarawnahaa ajaban, loolu Baye wax noonu ci lu nekk lay fay. Waaw, ci asamaan seeg suuf seeg géej geeg jéeri ji. Kon nag Serigne Mbaye, nga xam ne yow la tuddee xaritam, doomi baayam boo xam ne soppeem la, te ñu ko ñëkk a topp, mu ne mooy moom la waxoon ne moom mooy magi taalibe yi.
Da mutane
Balaa Baye daan wax, daan wax loo bi Baye bi mu demee rek, Baye daal di jël ko Teral ko.
kakanninsu. Khalifa ya ce da mu
Sëriñ Abdou Aziz ñëw mu jox ko, mu tuddee ko Baye, daal di julli ci gannaawam. Loolu yëpp ay la yoo xam ne kii di ñëw nii am nañ yaakaar ci moom, waaye fay na def ci borom la. Seydi Shabaab, yal na la Yàlla taxaw, yal na Yàlla dëgëral, yàlla nga fi yàgg ñëw.
Amiin.
Tey ay nit jógee ci Sénégal wala fu nekk ci àdduna bi, waaye yow yaa tax ñu mën a dégg, gis, fekke,
da muka samu daga maulanmu Shehul Islam.
Te loolu kon suñ ko gisee danañ sant Yàlla. Yàlla moo wax ne soo ma santee ma dolli la. Kon la in shakartum la azidannakum. Ñu ngi lay gërëm, ñu lay sant, ñu ngi ñaan Yàlla. Asalaamaaleykum.
Macha Allah, yàlla nga fi yàgg loolu te wér. Udxul, udxul tamar. Yàlla nga fi yàgg te wér. Ñi ngi ànd ak ki doon wax, Chérif. Ah, baax na. Kon Chérif mu ngi noonu, gannaaw nee na nijaayam wax na, baax na, jërëjëf. Marhaban. Sorry. Okay, thank you, thank you.
Sun tabbatarwa kansu.
Sorry, mon chef, ah, sorry, ah.
In ka duba, in ji Shehu.
Waaw, non, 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 moom la police bi. Kan? Fan la ci?
Da mutanen
Ah, ok. Sorry, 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 ah, sorry, alhamdulillah. Sorry, mon chef, ah, sorry. Yeah.
Kokari ya haɗa irin wannan taron ba za ya iya ba.
Allo. Il faut ngay wane sa fulla. Open. Shukran, open. Alhamdulillah, xaaral ma defaat nii, ñëwaat jàll nii. Yeah. Marhaban. Allo, ah non, demuma fenn. Cheikh Baye laa may sama place mu toog rek, man may filmer. Toogal, toogal, toogal.
Yàlla tere.
Maa la ko may, toogal.
Man damaa bëgg ne fa la nga toog.
Toogal, maa la ko may.
Alheri kuma ya yi riko da hannayen shugabanni.
Moom moo topp ci gouverneur bi.
Ah, ok.
Moom moo amee mooy assemblée bi, xam nga ko.
Zai yi wa al'umma Cikin harkoki da sha'anin rayuwa.
Président assemblée bi.
Wannan auren Allah abu ne mai sauƙi, muna fata Allah ya yi mana haka. Yana daga cikin abin burgewa shugabanci wanda yake Ɗauke da siffa ta rabbaniya, ita ce muke gani yanzu a ƙasa, kuma muna fatan wannan shugabanci ya ci gaba da ɗorewa a wannan ƙasa mai albarka.
Teel bi.
Dan me ba zai zama haka ba, Halifa? Wata jama'a ce, cikinsu akwai malamai, cikinsu akwai musakkafai, cikinsu akwai waɗanda suke ɗauke da hikimomi masu yawa. Fatan da muke yi, Halifa, wannan ni'ima ta Allah da isaukar ga jama'an Najeriya, Allah ya dawwamar da wannan ni'ima a kansu baki ɗaya. Sannan cikinsu akwai mazaje waɗanda suke iya jagorancin ƙasa da kamilihi. Cikinsu akwai su, har ma Halifa yana nuni zuwa ga wasu daga cikin mazajen nan da suke dab da shi a halin yanzu, cewa kowannensu idan aka ba shi dama yana iya jagorancin ƙasa bi kamilihi.
وفي العسكر القائمون على التنظيم وتيسير الأمور.
Sannan kuma in aka yi magana akan sojoji ne, a cikin waɗannan dai mutane da kuke gani akwai waɗanda sojoji, akwai ana iya samun sojoji a cikin su wanda za su iya nuna kyakkyawan misali, wanda za su iya nuna kyakkyawan tarbiyya da tsare-tsare.
Soo leen bàyyee noonu.
Shehu ya ce kamar yadda muka gani shigowar wannan wuri kamar ba zai shigo ba, amma saboda kyakkyawan tsari sai ga shi ya shigo har mun kawo inda muke.
كل هذا خير كثير من نيجيريا
Ma ko ne ko man maay sa chef.
Kuma wannan duka alheri ne ga jama'an Najeriya a halin yanzu.
Salaam. Akrama sanu lafiya.
Alheri ne ga jama'an Najeriya
Alhamdulillah lafiya.
Ba ji Hausa.
Ni ba Hausa. Ba Hausa, ba Hausa. Allo. Salaamaaleykum sama gaay yi, su fekkee doyal ngeen rek wax leen ma mën a tëj. Fekkee doyal ngeen. Ah, what do you say? Wax ko, tell him. Soo leen doyalee rek wax leen ma, soo leen doyalut ngeen wax ma. Ndey Kumba Diop nee na macha Allah Ñas ne ko ñun ànduñoo xaalis suñ poche yi parce que ci xew la ñuy ñëw, parce que fii sooy ñëw doo ànd ak xaalis ak kalpe. Awa Diop, awa kam Adama Diop nee na macha Allah.
A cikinsu.
Oh, Leysi Ibrahim
Iyayensu
nee na alhamdulillah macha Allah.
sannan iyayen iyayensu ma masu albarka ne.
Baay moo wóor.
Waɗannan in suka haifi ‘ya'ya masu albarka babu mamaki.
Ku wax loolu Babacar Diop. Mouhamad Moustapha Diouf macha Allah.
Mu roƙi Allah madaukakin sarki
Latir Diop macha Allah.
da
Aboubacar Tayyib Niass damay taxaw foofu tuuti.
saboda
Ki nga xam ne mooy magam ci Cheikh Baye, ñu gën koo xam ci Cheikh Baye Ummu, muy Cheikh Baye Tayyib Niass, nga xam ne jàmbaar la ca Medina, nga xam ne liggéey na ca Medina, lépp lu mu am mu ngi koy yëkkati di ko def Medina pour ñu jëm ca kanam, pour mu leer.
waɗannan da yake kira
Tey bés bi su sañoon moom moo fi ñëw teew ak ñun, ndax ñoo jiite mouvement boobu nga xam ne mooy Medina Baye Niass. Tey su sañoon moo fi teew, ñu ngi koy ziyaara di ko ñaanal Yàlla ci mbaaxam. Maa ngi fàttaliku ana bi ma ñëwee fii nga xam ne mooy Sukutu, mooy sama première gàmmu 2011 la. Yàlla def ñu ngi ci 2021 ma ñëwaat fi, waaye 2015 la may wax. Moom Cheikh Baye boobu moo ma yóbbu ci Cheikh Ahmed Tijani Chérif, ma ziyaare ko. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, lépp lu Yàlla di maye bés bi nga xam ne dañ koy ñaan Yàlla mu nga xam ne daf koy maye, maa ngi koy ñaanal ay milliards yi milliards, ndax su ko amee dana ko def ci dëkku maamam jooju. Kooku mooy Cheikh Baye Oumou, ñu gën koo xam ci Cheikh Baye Tayyib Niass. Yaa ngi dégg, Yàlla Yàlla matal, Yàlla sottil ci barke Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Serigne Mbaye, maa ngi lay ziare, yow mi nga xam ne sama seex nga, ñoo bokk le 3 novembre ci suñu juddu, ci suñu anniversaire. Yàlla nañ ko yàgg a def di ko féetee. Kon nag sànq li Cheikh Makki doon wax, biir boobu ngeen di dégg, benn tribune bi moo daanu. Bam daanoo alhamdulilah, amul moor, amul gaañu gaañu, lii karaama Yàlla la. Waaye mbooloo mu bëri ñoo daanu ci benn tribune bi. Sant nañ Yàlla ci loolu. Marhaban. Léegi mën naa jàll de ma.
Wurin wace?
Waaw, oto yi nekk fii.
Sama waa ji, na nga def, na nga def. Olof, Hausa. Dafa li imam ma ñëw foofu jël kii bi. Léegi sëñ bi wax na ba pare.
Waaw, day wàcce.
Ok, xaaral ma jël fii. Gis nga.
Oto bi ci gannaaw fële.
Mu ngi ca gannaaw. Waaw, mën nañoo dem. Xaaral ma jël. Waa kër Tahiru Bauchi, waa kër Tahiru Bauchi ñoo nekk noonu. Suñ ne kan mooy Tahiru Bauchi, mooy borom xam-xam ba. Waxoon naa ko, fooy oote ci Nigeria, tribune bi daanu bi moo nekk nii, moom ngay gis nii, moo daanu nii, moom lay sécurité bi nga xam ni mooy sécurité Nigeria, police Nigeria. Go, go. Salaamaaleykum. Oh, sorry, huh? Yeah. Sorry, sorry. Sorry. Shukran. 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 Thank you. Ñu ngi nuyu waa kër Tahiru Bauchi, ñoom ñëpp a ngi nii. Yeah, waa kër Tahiru Bauchi. Alam. Waa kër Tahiru Bauchi. Ok, xaaral, xaaral. Demal, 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 demal ñu dem. Go. Tahiru Bauchi, Ibrahima Tahiru Bauchi. No. Ibrahima, demal, demal. Ok, c'est bon. Ibrahima Tahiru Bauchi. May ma ma jël Tahiru Bauchi. Please. Tahiru Bauchi. Borom xam-xam bu mag bi moom mooy war a wax nii. Nga xam ne firi na Cheikh Tahiru Bauchi, nga xam ne firi na Alquran. Yàlla may na ko lu mayul kenn. Yàlla may na ko ci biir Nigeria, fa nga xam ne mooy Bauchi. Alquranul Karim moom lay firi. Moom Ibrahima doomam moo nekk noonu. Cheikh mooy Cheikh Tahiru Bauchi, ku ko xamul dégg nga ko. Sorry, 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 sorry. سامحيني، سامحيني. عندي direct 3 million episode you see. Please.
Kana so kuma Maulana? Daga ne, kaza ba kowa. Eh, ba zai ba sai a ɗan miƙe kawai shi. Eh, ku riƙe shi, ku riƙe shi. A kar ya haura. Ɗan tsayawa kawai.
Kar a taɓa ƙasa, kar a taɓa ƙasa, sama za a yi.
Na babu wajen da
An taka kafa aka fito da kai, an ja hannu.
Akwai akwai
Daga. To ba waxal kii mu wàcc kii. 4 million. Hey, hey. AC, AC, AC.
Baya sauka, baya sauka.
Huh?
It is bulletproof.
No, no, no. You don't go down. Okay.
Ana ji, ana magana.
Ya Shau. Ana gwada. Ya Shau. Ya Shau. Wai a ba da speaker.
Ana ji.
Na'am.
Sai yana tsaye haka yayi, haka zai. Haka zai. Haka kalla, haka zai.
Haka zai. Haka zai. Gashi nan.
Na'am, Maulana. Ga speaker. Ana ji.
Kai ma ka juya, ka juya.
Okay, it's good. Yeah, it's good. It's good.
Daga da zai iya daga sama. Ku sa hannu a wajen.
Wannan ba zai sauka ba ne glass.
Ba buɗe mota.
Ku kasance masu bauta masa, masu karaita shi. Babban alheri da babban ni'ima da Allah ya kawo cikin halitta, babu kamar samar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin mu. Yasa muke yin taron Rabiul Awwal ne annabi mu gode masa abin da a cikin mu halitta.
Imam.
Sannan kuma ya san ya zo.
Eh, sosai. Yayi sosai. Eh.
Yes. Yes, yes.
Wannan taro da muka yi, taro na godiya Allah da samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gode Allah. Muna muku maraba da babban garin ku Sokoto. Yau gode muku da zuwa lafiya. Ina roƙa muku yadda kuka zo lafiya, Allah ya sa mu taro lafiya. Koma gida lafiya. Kowa ya koma gidansa lafiya. Muna wa Khalifa sabo muna masa maraba. Khalifa wanda yake
Na balla abu ka san wanda suka zo da su ne kake ce
Bayansa sai Khalifa Sidi Ali Cisse, bayansa sai Khalifa Shehu Abdullahi, babban ɗan Shehu, bayansa sai Baba
Ce in sauka, tare muka zo muka ce in sauka.
Wanda yake shi ne bayan Alhaji Abdullahi, bayansa kuma sai aka yi Shehu Tijjani radiyallahu anhu,